Jël Reug Reug ba léegi.
Non, xam Xam nga.
Foofu la ñuy jeexalee sax. Boy Niang, Reug Reug.
Xam nga, góor a dafa am fu muy dugg, ma dugg fa, bu ma génnee ñu wax ci Boy Niang, Reug Reug.
Waaw.
Xam nga li góor a wax léegi, c'est très important. Gis nga, làmb dafa bëri ñoo xamante ne dañoo ñëw ci làmb ngir tur kese. Gis nga, làmb bu doon ku ne daa yam fa mu war a yam, problème du am. Buñ demee ba préparateur mystique moo ëpp entraîneur kàddu ci mbër.
Wallaay.
Yaa problème.
Wallaay.
Buñ demee ba damay toog ànd ak góor a indi ko, jël téléphone woote, yaa ngi may seetaan, maa ànd ak moom, maa sotti, gis nga ni ma def, baax na. Yow xamatoo sax déjà mbër mi utilité am lan la ci yow.
Da nga koy gis.
Gis nga, gàllaaj léegi dañ koy fowee te c'est dangereux.
Am na.
Bu njëkk, c'est pas n'importe quelle personne mooy tagg biteel sotti mbër. Du n'importe quelle personne mooy toog ci cumikaay. Léegi ñiy sotti gàllaaj, sama classe gépp promotion lañ bëgg. Entraîneur yi ko war a doon ñu ci bëri dañuy bëgg a mottali ko, maa yor diw, mais ñi moo sax ma wax mbër mi dëgg. Loolu amul benn njëriñ. Làmb nag faaw ñu jëlee ko ci fii, yóbbu ko ci fële. Loolu nag dafa am lu koy def, daf koy jaral nit ñi. Lamine ñëw fii ci émission bi sax, cër bi ma cër, dama lay jox cër pour ma mën a ñëw. Seen say waxi nopp, sinon duñ ñëw. Diggante Boy Niang, Reug Reug, làmb dafa am beneen aspect bu ci dugg bu garaaw, muy aspect commercial. Mooy waral mbër defu fi dara, bëre ku fi bëri ba tas.
Dëgg la.
Aspect commercial boobu dafa am solo nag ci làmb. Parce que léegi moo ëpp doole palmarès, moo ëpp doole leneen ak leneen ak leneen. Aspect boobu nag kenn mënatu ko dindi. Man li ma gis mooy làmb dafa am ñaari mbir. Mbër moo xamante ne bi dafay liggéey ngir am ab xaalis, am mbër moo xam ne dafay liggéey ngir am plan de carrière. Plan de carrière nag pour man amatul, ab xaalis la gars yi di wër. Boy Niang ak Reug Reug war nañoo mën a bëre ci kaw ñoom ñaar ñëpp, kenn ku ci nekk bëgg a bëgg rek sa morom. Boy Niang ak Reug Reug war nañoo mën a bëre ci kaw ñu ko bëgg a tëgg teg les moyens qu'il faut.
Non, Reug bëgg na.
Waaw, dama ne Boy Niang ak Reug Reug suñu tegee les moyens qu'il faut, day taxaw.
Mais est-ce que waxoo loolu après ngeen laxas ci jaan?
Non, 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 deet, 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 deet. Marchandise mi nag, ku ne yaa yor sa bos, yaay xam la ngay jaayee, kum jaral jënd, kum baral déeg fi dem jënd beneen.
Waaw, laxas jaan tamit.
Non, non, laxas jaan mënut a am. Xam nga lu tax laxas jaan mënut a am?
Waaw.
Diggante Boy Niang ak Reug Reug, Boy Niang dafa bëri ak Sa Thiès daan ko, Sa Thiès bëri ak Reug Reug daan ko. Su Reug Reug wëlbatikoo bëgg bëri ak Boy Niang, dafa am lu tax Boy Niang di bëri ak Reug Reug. Nañ waxante dëgg, aspect commercial bi. Suñ ñu fayee lu ko jaral, ñu jël Reug Reug kese. La ma jaral nag mën na la bañ a jaral yow.
Ah, man kay dara.
Waaye nag ça ne veut pas dire que ne dama, non, dama ne soit du ma wax promoteur parce que gisaguma promoteur bi ci wax. Dama ne man la ma jaral ba ma jaay sama produit, man na laa bañ a jaral yow mi koy jënd.
Damay ragal nga ne ko allo Abdou Kandji lu mu fay mu ngeen la tàng nga ne ko.
Non, dama ne Boy Niang ak Reug Reug, bu ñuy Boy Niang di jël Reug Reug da koy jar, su ko jërul du ko jël.
Saa yi day teg.
Non, non, pas ay man na xoolal aspect financier kenn du ko wax ci télé. Waaye dama ne la Boy Niang dafa am combat boo xam ne su koy bëree, mais loolu am na ci ñëpp. Lamine, xam nga ne Boy Niang dem jëli keneen ci combat nangam bokkut ak jël Reug Reug, ndax yow xam nga ne ñun buñ jëlee Reug Reug dinañ xam ne am nañ combat. Te dinañ ko waaj def ca la ca war bu ñëwee bëreek moom. Te ma dolli la fii lenn, Sénégal ak ñuy seetaan. Billaahi, amul lenn lu Boy Niang di calculer ci Reug Reug. Déet, pare gu ma bul ne ma Boy Niang Reug Reug, defal ndànk. Reug Reug dafa toll foo xam ne, xam nga mool wu pepe, mool woo yar di ko jox pepp ak ripaas, boo sangee fajar bàyyi muy bajantu, fi la toll. Bu ko neexee mu ne Boy Niang bu ñu bëree maak moom du def 2 minutes. Loolu c'est son droit les plus absolus.
Waaye yow loolu tiitalu la?
Non, non, man xam nga lu may tiit, xam nga lu ma tiit, na ko jar rek, ndax mbër mi daa war a def bu bëree ba pare, ñun ñi nekk ci ginnaawam te ñooy encadrement am, ñu ne ko combat bi nga jàll, bant bii ñoo la ko fi teg sampal, boo ëllëgee bu say doom màggee mën a seerlu ci kër gi. Waaye maa bëreeg diw, maa bëreeg diw, te boo paree faxasu jël lépp def ciy gàllaaj, buñ paree ngay lebaki fay bot. Loolu man duma ci ànd ak menn mbër.
Te muy dëgg.
Promoteur bu tëgg bëgg Boy Niang ak Reug Reug, man naa ne, mais il faut mettre les moyens qu'il faut. Si c'est pas le cas moom, boobu combat taxaw.
Jaru kenn di la woo.
Non, non, man nañ maa woo sax, ndax kenn ku ci nekk bu la neexee ma ne milliard, nga ne un franc, waaye nag ku ko bëgg di nga fay xaalis bi.
Combat bu jaadu la de góor.
Combat bu neex la, làmb ko soxla, amateur soxla ko. Waaye lu làmb soxla, amateur soxla ko nag, day am njëg.
Combat bu neex la, Lamine. Combat Boy Niang ak ki nga xamante ni mooy Sa Thiès ak ki nga xamante ni mooy Reug Reug, combat bu neex la. Parce que tey man, waaw, man damay wax ni que tey ñoom booy xool daanaka magante wuñ lu bari.
Waaw.
Te ñoo bokk ay génération te ay tofo lañ. Tey bu Reug Reug bu mënee bëre ak Sa Thiès, war na mën a bëre ak Boy Niang.
Moo tax man ci début bi ma déggee ñu naan non du ñu bëree, dama ne non, pourquoi pas. Ba ci Siteu ak Modou Lo bi ñuy wax nii, combat bu jaadu la, combat bu war a mën a nekk la. Parce que làmb aussi bu ñu ko bëggee jël ba ko teg ci diw sama xarit la, wala diw ma papaam ak sama papa ñoo daan ànd, wala diw ñoo bokk fu ñuy entraîner, wala diw dañoo am lu ñu liyee, loolu du tax làmb jëm kanam. Boo xoolee tey exemple ku mel ni Ama Baldé, tey ñaata adversaire la perte tey ci làmb ñu mu war a bëreel, ñoo xamante ni tey jii nii lañ koy fay ci ñooñu nit du ko ko may. Mais boo xoolee indi nañ yoo xamante ni tey tax na loolu lépp mënatul am. Kon tey làmb dañuy wax ni ñi war a bëre nañ bëre, parce que tey jii ku ci mel ni ñoom Père Ndiouga ñii, ay ñoom Père Mansour Diop, ñoom Père Dégol, bokk nañ génération. Mais tey mu ngi nii ñooy bokk plateau yi di waxtaan. Loo fi gis dafay jeex. Gis nga àdduna boo tolloo ci liggéey, liggéeyal. Boo waree noppalu nga dem noppalu. Rëg-rëg Boy Niang combat bu jaadu la. Kantaa nag lu jëm nag ci wàllu prix, man foofu moom du ma fa yegg. Waaye yaakaar naa ni daal bu ñu waxtaanee ak staff bi, waxtaan ak ñi nga xamante ni ñoo yor rëg-rëg yor Boy Niang, jàpp naa yaakaar dinañ juboo. Te combat la boo xamante ni combat bu am solo la ci seen diggante ñoom ñaar. Parce que rëg-rëg dafa am pas bu mu teg. Boo xoolee bi mu daanoo ci Sa Thiès, dafa dem jëli ji Bombardier. Te loo ci mënti dégg, Bombardier ku ko daan di nga dégg daal ci làmb. Ndax mbër la boo xam ni tegale na ñaari yoon nekk ko roi des arènes. Ba pare def li mu def ci làmb, mu jël ko daan ko. Te ni mu ko daanee ñu bëri ñu ngi naan combine la. C'est parce que dafa nekk xale, won ko ni ko maa la ëpp doole, maa la ëpp lépp, du ma la may dara. Jàpp ko daan ko jël bu yomb. Bu retourné bëgg Boy Niang jaadu na. Boy Niang aussi jóge ci combat capital muy digganteem ak Modou Lo, ñàkk ko. Day jaadu aussi moom aussi tamit mu retourné xoolaat boppam, xool kan lay jël. Ça dépend nag ci moom. Bu paree pour bëri ak Reug Reug, promoteur pare pour tëgg ko, comme ni ko sawaay waxee, bu ñu waxtaanee daal am naa yaakaar dinañ déggoo, mais combat daal la bu neex.
Gora, ça dépend pas ci Boy Niang. Boy Niang mbër mu am ak gétt la. Te ci biir gétt gi dañ koy yeew ci biir buum gi. Xam nga mbër xar dina ne ci gétt amut ak buum, mu daje kuy gi mu mbëkk ko mu daanu.
Dëgg la.
Waaye ci biir gétt gi dafa yor ak buum ñu téye ko.
Ñu téye ko.
Boy Niang ku fay li ko jaral, bu soobee Yàlla dina bëri Reug Reug.
Incha Allah combat la daal bu neex boo xam ne ñun amateurs yi ñu ngi koy xaar.
Ah.
Waaw, ñuy xaar.
Yaa ngi ree rek, gars yi wax ngay ree rek.
Man li may ree mooy.
Waaw.
Mbër du bari xarit. Mbër du bari ay xarit. Liggéey la. Yaa ko opté pour liggéey. Diw sama xarit la, diw sama xarit la, diw sama xarit la, tekk sa njàmm nga dem defi leneen. Bëreel, soo paree ngeen nekk ay copain. Man loolu laa gis, waaye diw sama xarit la, diw sama doo nga xaritoo. Soo xam ne doo añi këram, doo añi sa kër, amoon numéro téléphone, du la woo, doo ko woo. Lu ngeen nekk xarit du affaire xarit yooyu taxawul. Man gawuma yooyu. Nanu bëree nag, promoteur yi dem seeti Reug Reug ak Sa Thiès ñu bëree.
Ak Boy Niang.
Ak Boy Niang ñu bëree.
Ma doon la leen de li tax muy combat bu neex. Arbitre sifflé.
Gëm naa loolu man. Man gëm naa loolu, combat bu neex la. Dañu war a bëre.
Dañu war a bëre.
Ne promoteur yi dem seeti tegu ko, pourquoi pas.
Sensei, yaa ngi reer yow.
Lu ma la mën a wax te nañ ko bind fii tey ñuy wax ko. Ñi ñuy fiy wax ténor yépp ci làmb ji, nañu def attention bu baax ci Reug Reug. Nañu def attention bu baax ci Reug Reug. Am na doole, am na intelligence su bëre, mën na bëre. Kenn du refuser loolu. Reug Reug mën na bëre laa la wax, te gars yi ëppuñ ko doole. Ñi ñu fiy wax tonnerre, ténoru làmb ji, ku ko ci moytuwul mu weer la de. Lu leer laa la wax nag.
Combat boobu yow tamit dàqoo ko.
Ah.
Mook Boy Niang dàqoo ko.
Ah si, c'est un combat, mais combat yëpp combat la. Mais je veux dire que ne Reug Reug na ko ñëpp bàyyi xel.
Na ko ñëpp bàyyi xel. Combat boobu du risque ci Boy Niang weerkat yi.
De man dafa am lu ma jaaxal.
Ajal micro, ajal micro bi.
Est-ce que Reug Reug amul combat?
Non, amul.
Ah.
Amul.
Ah, kon ñoom ñaar kenn amul combat.
Déedéet.
Ah, kon kañ combat bu ne.
Combat du risque ci Boy Niang, est-ce que du risque?
Pour ah.
Est-ce que du risque ci Boy Niang?
Benn risque amu si benn, wax dëgg Yàlla benn.
Mais yow Lamine, noo xalaatee ne risque la?
Ah, damay laaj rek kay.
Déet, noo ko xalaatee ba laaj ko?
Ah, damay laaj rek.
Naa laaj de.
Noo ko xalaatee ba laaj ko?
Yow combat bi yàppoon ne risque la ci Boy Niang parce que ni nga aji prix bi nii xaw a tiital gars yi.
Mais
Ma doon la benn affaire.
Waaw, dafa mel ni am na leneen lu
Ma doon la benn affaire. Boy Niang bi muy bëreeg Brise de Mer, trois kaw la Brise de Mer am, mu jël ko daan. Boy Niang bi muy bëreeg Saaka Joor, dañ nañuy fecc rek ngeen am ci làmb ji, mu jël ko daan ko. Boy Niang bi muy daan les deux, Boy Niang dañu toog di waxtaan war a bëri ak Sa Thiès, boobu combat bi taxawagul. Ma ne d'accord ma bul jëlee moom, mu ne ma bàyyil ma teel a libéré woog moom.
Kon maanaam yàgg ngeen a jël risque.
Ndax bu ma bëriwut ak moom léegi daf may gën a sonal, te yàgg yàgg damay bëri ak moom. Risque amut ci mbër mu pare. Ñoom perkat yi ñii daawuñu waaj, dañ daa pare. Ngay dëgg mbër mooy ne defal ma combat bi 4 mois, 5 mois. Kooku lu muy waaj? Dama ne la Boy Niang dara du risque ci moom. Rëg-rëg ak Bodian ak Uppa jam ak yëpp ci am. Dara du risque ci moom.
Waay.
Li ma si mën a xam daal mooy.
Boy Niang.
Kandji, Kandji, je sais que ne Boy Niang sa mbër la, mais Reug Reug. Reug Reug yaram wi màndi na ci bëre. Reug Reug yaram wi màndi na ci bëre.
Mais Boy Niang, il est très intelligent.
Il est
très intelligent. Ku yeewu la.
Trop intelligent.
Trop intelligent.
Waay.
Reug Reug ne l'est pas moins aussi. Reug Reug.
Lii rek a tax combat bi neex.
Waaw.
Reug Reug ne l'est pas moins aussi.
Lii rek a tax combat bi neex. Gars yi rek a ci des fi ne.
Parce que Reug Reug
kese.
Jeex na.
Mais li leer bo leer, gis nga bi Reug Reug di bëre ak nu mu tuddati encore, le frère à Gris.
Gris 2.
Gris 2. Avant le combat, wallahi azim, dama ne gisuma ci Gris 2 bëre bu daan Reug Reug, wallahi azim. Am na combat yu bari, combat Modou Lo ak Eumeu Sène, pronostic Sall bi nga oo ko nga laaj ko avant le combat. Ma ne leen autant ñu naan ma il a la morphologie de Manga 2, man ne non, loolu du luy daan Reug Reug. Reug Reug c'est ku yaakaar ci làmb ji ni yaa ko ëpp doole, xamuloo lu xew.
Lan mooy daan Reug Reug?
Ah.
Lan mooy daan Reug Reug?
Ah non, du ma dugal ci loolu yooyu tam lu koy daan. Non, je ne peux pas dire ça, mais je veux dire que ne c'est un technicien en matière de lutte.
Bo gis nga ci Boy Niang mën a daan Reug Reug?
Ci bëre.
Ci bëre, xeex, lépp. Ay sa xalaat.
Non, waxal ah.
Déet, waxut daa si. Ma ne ko seen si de waxut daa si.
Waxal.
Daa war a wax.
Waaw, bon, bàyyil ma tëb boobu nag.
Non, boobu mënoo koo tëb, waaw.
Mënoo ko tëb seen si. Waxal rek.
La la.
Li Boy Niang di bëre daf la convaincre?
Boy Niang si mën na bëre parce que il a une bonne lecture du combat. Bëreem ak Sa Thiès la xamee ni am na lecture combat.
Xaaral ma Xaaral ma dimbali la tuuti.
Te pourtant noonu la mën a bëre.
Non, am na lecture combat.
Xaaral ma dimbali ko tuuti. Ndimbal bi ma lay dimbal. Reug Reug ñi mu bëreel ñëpp kenn du ci Boy Niang.
Kenn du ci.
Reug Reug ñi dajal ci làmb ji.
Ah.
Kenn du ci Boy Niang.
Maanaam Boy Niang bokk ci kenn.
Déedéet. En vrai dire. Bu dëgg rek di dëgg. Wax dëgg yàlla bokkut ak ñoom.
Doole si situation bi mu toll.
Aja aja, jëlal jëlal nga ne.
Ma ne doole si situation bi mu toll.
Waaw.
Si nitum làmb diñ daan wax naan mbër ma bu daanoo, foofu lay jóge daal di nekk champion. Donc Boy Niang mi ngi soog am défaite si sama kër. Yaakaar naa mosuma dégg.
Si daanu.
Si arène bi. Dégg ma fi woon.
Daanu na, daanu na sax.
Daanu ku ko daan?
Daanu na kay, daanu na bari na.
Si ban combat la daan? Si premier muy soog a bëri wala?
Waaw, moo ko ama neex.
Ah yow sa boobu muy soog a bëri la.
Zos.
Mais bi mu bëree ba léegi. Mu duggee bu mu bëree ba mu ngi soog a daanu.
Jël yoo xam ne boo ko fàttee rek du jël
Léegi nag daan bi ñu daan wax naan daanu bii nag moo koy def champion. Si wàllu.
Reug Reug ñaata yoon la daanu?
Ah.
Reug Reug.
Reug Reug benn yoon, ah, ci li CNG validé.
Donc li nga wax ni c'est valable
Li ñu wax ni moom la CNG
Mais kii day soog a.
Déet, luy loolu.
Kii day soog a.
Ah.
Li ñu wax nag CNG validé mooy la.
Ah, parce que ñeneen yeneen combat yi ay sans verdict lañ ko def.
Ah, bu CNG validé bu Sa Thiès.
Bu Sa Thiès, ah, boobu kay jël daanu na foofu, waaw.
Ah, benn defet la am.
Ah, boobu lañ validé de. Nee nañ yeneen. Yow da nga xam yeneen. Non non, jëlal micro bi fii, jëlal micro bi. Reug Reug da nga ko xam yeneen.
Non, man rek sama boy.
Waaw, ah, loolu ci dara. Sport la rek.
Dara la ci, xam nga lu tax? Day am côté boo xamante ne bi ñun fi ñu toll, yàlla mën nañoo booleeg mbër. Boy Niang du sama mbër man. Man xam nga yéen bu diis mooy sama mbër, yéen bu diis mooy sama mbër ak Karbala. Mais man Boy Niang sama rakk la. Ma koy xoolee bët bi may xoolee Xaadim ak Baylaat.
Dëgg la.
Ndax cër boobu la ma jox.
Dëgg la.
Mais Reug Reug ak Boy Niang combat la boo xam ne lu la ci waaye mën a débattre ci promoteur rek la des. Lamine. Neex naag Neexut ak man na koo daan ak mënu koo daan, na taxaw rek.
Combat bu neex.
Na taxaw rek.
Loolu garaawul.
Kañ da gis naa la ngay sponsorisé làmb. Année yi ñuy génn nii, bu fekkee 60 journée moo am, moom moo sponsorisé 50 yi wala 55 journée yi. Yow en tant que sponsor, est-ce que promoteur yi satisfaire nañ la?
Waaw, am na ci ñu ma ci satisfaire, mais am na ci ñoo xam ne it satisfaire uñu ma. Li waral loolu mooy làmb ñun dafa am lu mu ñu defal, ñu waroon di ko jox àllarba bu ñu ko gisoon, mais gisuñu ko. Donc liñ man mooy dërëm bi ñu yor ci biti, ñu delloowaat ko ci biir làmb. Mooy sama morom yi nga xam ne bi ñuy toll fi ma toll, bëggoon naa ñu defal ma li ma leen defal. Muy daa nañ ma jàppale seeti seen mu yëkk 300 000 ne ma am takkal ma banderole.
Ñoom it bëgg nañ ko, kon su ma ko mënee man dinaa ko def. Mais ñoom fi ñu war a góorgóorlu mooy ci ki jël 100 000 francs jox la, sponsor bi ñëw joxe blouson, defar banderole, defar tiset, ñëw takkal boppam. Yow promoteur bi, direct bi ngay direct, spotam du ci dugg. Ak ñenn ñi duñ direct ba dugalal la spot. Suñ toogee ci télévision, xamuñu sax nan lañ war a mën a communiquer ci sponsor bi leen jàppale ba borom toog fi mu toog kontaan. Loolu liggéey la boo xam ne promoteur yi wax nañ ko. Man ñëwuma ci jàppale promoteur yi ngir ñu may tàggat, ngir ñuy def léegi, ngir ñuy def ne déedéet. Damaa ñëw bokk ci milieu boo xam ne su ma sañoon mooy gën a développé Sénégal, ma di ca jàppale sama morom yi nga xam ne ba may toll fi ñu toll bëggoon naa ko leen jàppale. Mais ci côté satisfaction, ay ñett ñaari promoteur ñoo lay tëggal làmb nga am satisfaction, parce que da ngay xam ne il met les moyens qu'il faut. Dinañ la publicité télé, dañ la defal direct, dinañ la njëkkal ci blouson yi. Mais xam nga est promoteur bu tëgg làmb, nga defal ko blouson, defal ko banderole, defal ko.